Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp ci Rafah TV ci bisu Serigne Fallou bi, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax. Ñu ngi fii ci kër Baye Tacko ci Ndaamaatu, ñu fi toog ak Baye Galas Tacko, fas yéene ànd ak moom ci ziyaar bi. Baye Galas, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna Satou, ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax, di la fay ab nuyoo, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi, di sant sunu borom tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu rek, di am mbégte ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, ñu bisub Cheikh Mouhamadul Fadil, di ñaan Yàlla mu fayal nu ko, di ñaan itam nu yàgg ko def, te mboolem yiwu ci am rek Yàlla nañ ko bokk ak mboolem kuy jullit. Di ñaanal sunu kilifa yi baax, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, Sëriñ Abul Baraka ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp. Waaye di beral ak ñaan nag ak nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jullit. Di sant Yàlla bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw itam di bokk ak ñun mbégte mi. Ñu ñaan rek lépp luñ ci am daal Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp rek, barke Serigne Touba.
Yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp. Baye Galas, ñu ñëw fii tey fekk fi mbooloo mu takk mu toll nii, ñëpp teewee fi jenn jëmm muy Serigne Fallou. Bi nga gisee mbooloo mi tey ci màggal gi, nga toog mbooloo mi ñëw fekk la fii nii, lan nga yëg tey ci sa bisu maam bi?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax Serigne Fallou moom Yàllaa ko defal digganteem ak nit ñi. Moom ni mu defoon Serigne Touba rek la ko nit ñi def. Kon bisam nag bu jotee mbooloo mi fiy ñëw, naam du ñu bett, waaye nag lu ñuy béggee lay doon, ndax ñun bu ñuy tudd di tudd Serigne Fallilou te Yàlla dogal itam biñ ci bokkee ba noppi itam nu wëlbatiku doon ay taalibe, doon itam koo xam ne dañoo bokk ci soppee Serigne Fallilou yi. Kon bu bisam ñëwee noonu duñ def lu dul bég ci rek, te ànd koog mboolem mbooloo mi fii ñëw yëpp nag. Kenn ku nekk am na lu la tax a jóg, am na lu la indi, waaye bi nu wootee itam nit ñi ne wuy si nañu ba wuy si nu kawe suñu jort. Waaye bi ñu ñëwee itam ñun doyewuñ leen lu weesu won leen kan mooy Serigne Fallilou ak lim liggéeyal Serigne Touba ak itam yiwu rëy wi ko sunu borom defal, ñu fas yéene ko bokk ak ñëpp. Ñaan itam mboolem yitte yi nga xam ne nit ñi am nañ ko rek te yaakaar Cheikh Mouhamadou Fadal rek moo tax ñu jóg, loolu moom Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, na Yàlla jàppandal lépp daal. Waaye bëgg nañ daal ci wuy si gi nu nit ñi wuy si lool, moom bëgg nañ ci lool, bëgg nañ ci lool. Ñuy ñaan itam kuy ñi nga xam ne ñooy ñëw, suñu borom indi leen ci jàmm, delloo leen ci jàmm ci seeni kër. Liñ fiy sàkku ci itam ci lu baax tam lépp Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Waaw, ñu ngi ciy bëgg daal bu baax a baax, ñu ngi ciy bëgg bu baax.
Lan nga ñu mën a wax tey ci sa maam, loo xam ne di nga ñu ko mën a baaxee ci sa maam Sëñ Fallou?
Waaw, Sëñ Fallou day xam naa liñ ci bëgg, liñ ci mën a wax bari na bariwul, waaye mën nañ cee tànn rek li ñu ci gën a li bokk na ci ñu gën a neex mooy jikkoom ju rafet ak yaatalam, yaatu dënnam, mën a xajoo ñëpp, amal njariñam ñëpp, waaye doon taalibe Sëñ Tuubaa yi nag boo ko daan liggéeyal, rawatina ci dëkkam bi nga xam ne Yàlla dogal na ko mu nekk fi te nekkaloon fi Serigne Touba, bokk itam ci magi njabootu Serigne Touba gu mag gi, waaye def itam ay réalisation yoo xam ne lenn lu ab dëkk mëntoon a ñàkk lu Sëñ Fallu bàyyi amut. Te loola nag jëmmi Sëñ Touba ji rek taxoon mu ko doon def. Waaye bokk na ci li nu gën a neex daal ci Sëñ Fallilu mooy jikkoom ak baaxam, ndax Sëñ Fallu Yàlla da ko defaloon mu doon ku baax ngir Yàlla, jàpp doomu aadama yëpp, kenn ku nekk muy jëflanteeg yow jëflante ba gën a rafet. Ba tax na mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jaxasoo ak moom, démb rek laay waxtaan ak koo xam ne baayam ci ñi gënoon a jege Sëñ Fallu la, muy sëñ Bousso Safoor, ki ñuy wax sëñ Bousso Safoor. Mu ne moom li ko jaaxal ci Sëñ Fallu mooy ñi nga xam ne ñoo jaxasoo ak moom, kenn ku ko ci ñemee waxtaane sax amut, ndax bëgg guñ ko bëggoon ak ne ma ne ko nag loolu Njariñ li mu amoon ak lim doon séq ak ñoom. Te nit ki boo li ngay def, bu fekkee Yàlla rek a tax nga di ko def, loolu faaw day des ci xolu nit ñi. Sëñ Fallu mboolem ab jëflanteem rek, ku mas a seqal day jëflanteeg yow ngir jëm Yàlla ji. Loolu nag mooy feeñ ci lii rek. Loolu daal bokk na ci jikko yi ñu gën a neex ci moom, te bu ñu sañoon itam danañ ko ci roy. Bu ñu sañoon itam, ndax li ñuy wax ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu moom daa doonoon jikkoom, mën a xajoo ñëpp. Ñoo ngi ñaan nag suñu Borom mosal lu ci aslaf rek bañ mën a jariñ mboolem ku ñu nekkal rek, barke Sëñ Fallu, waaw.
Baye Galas, la ca maam sët a koy jël. Sëñ Fallou di sa maam, lañ nga ñuy ñaanal ñun waa Rafah TV, bëgg nañ nga dogul ñu ci Sëriñ Fallou balaa heure bi déwén ñu yor télé ba fépp fu ñuy dégg télé rek ñu duñu fa dégg.
Incha Allah, incha Allah, waaw. Rafah TV moom ñun suñu yëf la, ndax niñ ci demee ci loolu sax maa ngi profité rek di nuyu suñu soppe bi ñun ñëpp, ñu Cheikh Mouhamadou Rifaay, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool. Wax ne nag noonu matuñ ci moom seede, ndax ni nu Yàlla boolee ci ak bokk, waaye ak jëflante ak nim ñu def ci boppam. Noo ngi ñaan nag directeur bi Mourtala ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp, suñu Borom taxawu leen. Bañ tàmbalee yàggut, waaye gis nañ jéego yi. Ñaan nag mu yokk lool, dem ba daal fépp foo xam ne fii li ñuy wax audiovision dafay àgg, Yàlla na ko suñu Borom àggale. Liggéey bu rëy bi muy def ci liggéey bu Sëñ Ahmadou Rafa bi, ñëpp gis nañ ko, waaye yaatal na koy nag jëmale ko ci émission yeeg plateau yi ñuy def ak mboolem fu dajam diine am, danañ fa gis seen taxawaay, te liggéey bañ fay def itam lépp day jaar yoon. Kon ñu ñaan rek fu ci nit di àgg daal, Yàlla na fa suñu Borom àggale, te am nañ ci yaakaar itam lool. Noo ngi koy ñaan ci barke Sëñ Fallu itam ak Sëñ Fallu, Yàlla na ko Yàlla defal.
Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.